Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub marem bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite, di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi, ay Adja Abi li ci cuub.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1411 la ñu saytu, ñaar ñoo ci amee jàngoroy coronavirus, ñaari nit xamuñu ku leen wàll, kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko ni ki tey ci altine gi. Ousmane Sonko la ko soxal jamono ji mooy ñu teggi contrôle judiciaire bi si ndoddama, dinañu ñëw ak yéen ci yaatal gi. Modou Gueye ci jaar-jaaram la sukkandiku wax ni amul yërmande ci doomi aadama, tax du jàppale kenn ca plateau wu Kakatar. Dieynaba Baldé ak Bril Fight Fo la ñuy lam-laamee jamono ji ne dañu nekkaat di génn, am na ay sax ñu leen a gis ci benn hôtel. Fatoumata Ndiaye wax na lu ko neex ba daal di gedd plateau wu Leral TV, dinañu si ñëwaat ci yaatal gi. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey si altine gi nag, 1411 la ñu saytu, ñaar ñoo ci amee jàngoroy coronavirus, ñaari nit xamuñu ku leen wàll, kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko jébbal na ñaari requête juge d'instruction bi, jaarale ko ci ay avocat wam, mu ñeel dossier ba ko booleek Adji Raby Sarr, ngir ñu déglu leen ci ba noppi teggi contrôle judiciaire bi ñu teg ci ndoddam. Ña ko fa taxawal moom Ousmane Sonko, aljuma gi la ñu gisee que juge Abdoulaye Assane Thioune mi yor ñaareeli cabinet, nekkit intérimaire bu naataangoom bu premier cabinet ba, doyen des juges Samba Sall mi fi bawoo woon. Maître Khoureychi Ba moo ñu ko xamal. Soukeyna Touré mooy xamle si plateau Kakatar ne jamono ji daal dañu lay tuddee doom di si am lu ñu say séntu si loolu, maanaam intérêt dong lay lalu, te nag moom capitaliste la, la mu joxe day xaar mu delsi. Ci ay kàddoom daal, mbokkam da ko tuddee woon doom, mu dépensé lu ëpp 40,000 ci suñu koppar, ñu di ko yebbil ay valeur u 300, mu daal di laajaat koppar gi mu ci dépensé woon a dem ñibbi. Fa mu ko tënk rek mooy ne intérêt la ñu lay tuddee dooma jamono jile. Ba tey sa boobule plateau Kakatar, Modou Gueye moo say xamle ni lu mu am du ko bokk ak mbokkam, ndax kat yërëmul kenn, moom daal nee na amul mbokk sa la mu jàpp. Fa mu ko tekk di la mu dund ak fa mu jaar, di si teg ni doomam moo ko tekk li ko gën a métti ci àddinaam, pour rek nit ñi bañ a xam ni keneen lay waxal. Li fi am nag tey mooy bopp sa bopp, Yàlla nekkal fi ñëpp, nasaraan si naan ko chacun pour soi, Dieu pour tous. Ndeye Binta Ndiaye, présentatrice bu jotaayu Muur Say Cër, moo daal di génnaat dina di bér gi gannaaw source ya sa Dakar Buzz jot taataan. Altine tey gi la ñu koy jébbal boromam. Moom nag moo doon yëngu ci luy jàppale soxna yi bëgg a muuru ñu teg kool seen bopp. Dakar Buzz a ngi koy jaale ay mbokkam ak képp kuy njegeñaaleem te koy ñaanal Yàlla teeru ko ci aljana yi gën a kawe. Youssou Madjiguène Ndour daal dinay dalal di bér gi benn soppeem bu wuyoo ci turu Ndeye Ndiaye. Moom le nag dafa biraloon mbëbët bi mu am ngir gisee ko Youssou Ndour, roi du mbalax, si ab vidéo bu mu defoon tasaare ko ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni TikTok, fenteloon ko sipp wëy di ko ci seedeel. Mbirum Cheikh Niass di Modou Modou bi ñàkkoon bakkanam, la mu nekk di jur ci police bi jéggi na dayo lool. Lieutenant ba Ahmed Bachir Ndiaye ma ñu yóbbu feneen mooy biral ne la ñu ko def jaarale wu ñu ko ci yoon, tax mu bindu bataaxal bu mu yónnee Ñamu bokkaloon liggéey ba di leen wax ni affecté ba ñu ko affecté dañu ko def te jéemuñu sax l'enquête xool fu mbir mi féete. Police bi mënul woon yenu la ñu yëkkati woon ci ay kàddu jëmale ci ñoom. La mu jàpp nag mooy ne ñooñee waroon nañu booloo moo gën li ñu ko def. Ba tey ci ay kàddoom, aw ma benn xel ñaar ci bile mbir te siy teg ni dafa jaxasoo jamono ji ndax deram ak bu waa këram dasee jaaree yàqu. Soxnaam sa nag moom Cheikh Niass, jamono ji kenn mënu ko nax ba mu noppi ndax xol bu fees ba mu àndal ci génnu dina borom këram gile. Lu toftandi si seede ya muy andil jëkkëram ci mbaax ak bëgg jàmbur mooy ne borom këram ba muy jógee foofu màggal moo taxoon mu jóg, ndax sët la ci Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Paris, moom moomu sax moo ko invité woon. Di si teg ni borom këram dara jotu ko woon bi muy ñëw fi ci réew mi di Sénégal. Sunuy naataango yu Buzz Sénégal ñoo ñu yëgal ni Dieynaba Baldé ak Bilil Fight Fo dañu nekkaat jamono ji ginnaaw seen coow li fi jotoon biir. Ña ngi leen gisee nag ci ab hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru, mu ànd ak complicité bu jéggi dayoo. Loolee nag jaaxal askan wi, ku si nekk di andi laaj ndax dañu nekkaatam déet. Dinañu leen toppalaat bépp xibaar bu si wàcc. Pakour la ñu ko tegee loxo féete ci diwaanu Kolda gannaaw ba mu fay amalu pa doxantu bu ñu ko tere méngoog ak 3000 hectares yu suufu genn waay. Guy Marius Sagna transféré nañu ko ca division des investigations criminelles. Dibéer gi la ñu placé activiste bi en garde à vue. Ka koy taxawal di maître Khoureychi Ba moo ko xamle. Ma nga jamono ji nag foofule ñu di ko toppee diffusion de fausses nouvelles. Bu nu sukkandikoo ba tey ci avocat wam Guy Marius Sagna, dafa sonn tax nangul woon tontu benn laaj yu l'enquêteur ya. Gaaw bi nag ci guddi foofee ca Koukane la brigade de gendarmerie ba teg loxo gi laata ñu koy jébbal police bu Vélingara ngir lu ko andi Tambacounda. Foofee la ñu ko jaaralee yóbbu Kaffrine, mu mujjee teer seen Ndakaaru gannaaw escale bu yàgg ba mu def Fatick. Altine gi la ñu ko defeere au parquet, maître Khoureychi moo koy xamle. Su ma toogee dee mooy kàddu ya nga xam ne ni rek fecckat bi di influenceuse Jennifer biral na ko ci Instagram am, di si wane dóor yi ko exam bi dóor, mu di ko firndeek photo bu doy waar. Jennifer di xamle ni borom këram bi mu tàkkali ko lu yàggul dara moo ko doon dóor, te sax du njël benn yoon bi mu ko koy def. Mbir mi nag wër na réseaux sociaux yi ba ku nekk di si yàbbi, ku ci mel ni Romy ci ay kàddoom: "Ragalatuma wax, di dund ay xeetu toroxal ci diggante tey noppi di baale, di nangu, di dékku. Mbëggeel dugalaat la nga sóobu ci yaakaar ni léppay jeex, ngay ragal a wax way laa ngay bàyyi xel waxu nit ñi, di ragal a génn ndax ay tëkku, ba si ragal a yàq carrière jàmbur. Dóor yi ma mujjee jot mooy bii mujj ndax dafa ëpp." Lii la Jennifer bind di ci teg naan: "Sama dund yamul fii, yamul ci sëy dongu. Am naa talent te am na lu bari lu gën lu ma war a dugg, fas ko yéene bokk ak yéen, ba tax na liy jodootu la amati. Bëgguma benn jokkalante, kon bu ma kenn sotal, bëgguma fayu it, dama bëgg yeweeku. Bàyyi leen nit ki, yoon dina def liggéeyam. Yàlla ñëpp la fi nekkal, jaaxle wu ma benn yoon." Bépp jigéen buy dund lu ni mel nag, ñu di la defalee ni sëy yomb la, demal sa yoon laata rek ngay jot li nga xamante ne ni rek moom Jennifer jot na koo dund. Yow mi ma nekkaloon nag, maa ngi lay tàggu te lay gërëm si ni nga ma sagalee ci kanamu askan wi, waaye su ma toogee dee. Lii daal la Jennifer bind ci ay kàddoom. Yàggul dara, weer lay tollool way laa mu teg ay fan yu néew bi Serigne Modou Kara jëlee soxna femme d'affaires bii di Ndey Soxna Ndiaye Diaw. Jamono ji nag ay wax ngi bawoo fu ne di biral ni boobee sëy tas na, muy lu ndaw si weddi nag ba mu set, di xamle ni lu ay noonam togg la ba mu ñor daal di koy tasaare. Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi moo daal di gedd jotaay wa mu bokkoon ak présentatrice su leeral bi, di ko wax ni daal da koo yàpp ndax waru ko posé ay question yu ni mel. Ñu daal di jokkalante ñoom ñaar di sànnante kaddu ba mu tekki micro ma daal di gedd boobulee plateau. Soxna Cheikh Béthio Thioune bi, soxna Aïda Diallo, ab koppar gu takku la jot jóge ci ay taalibeem ñeela di màggal Tuuba ga woon. Ku ko jege daal mooy xam ne ni soxna Aïda jot na lu tolloo ko 160 million si sunu koppar. Wu jëm soxna Batoor Saliou daal di koy may dëkkuwaay bu 5200 mètres carrés. Adja Saliou nag moo ko jox parure jama bu weex ak ay valise tissu yu cher lool. Soxna Aïda nag ma nga màggalee bés ba ca Madinatul Salaam. Juliana Montero mooy biral boppam ci taaru lool ci photo yooyu ngeen di gis ñu leen di ko baaxee, sexy lool, di si gën a fësal taaram ba ñu ko yàgg tuddal, muy wane daal ngëm-ngëm bi mu am si boppam tax mu ñuy baaxee yooyu les photos. Génnub àddina maître Issa Diop tiis la bu wàcc ci réew mi, xolu askan wi yëpp fees si lool. Njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko andi na si moom ay seede ci ay kàddoom. 3 fan ci weeru mars at mi ñu nekk ba mu jógee woon bureau wu doyen des juges, ci la fekkee avocat bu mu mësul gis foofule. Maître Issa Diop ñëwoon bokk ci ña koy taxawal gannaaw ba ko maître Bamba Cissé proposé muy Lu rëy ci ay gëtam moom Ousmane Sonko si njàmbaarte bi mu àndaloon, ndax bi mu doon yéeg escalier yi sax ngir dem ci cabinet bi da ko doon jéemante, ndax wérgu yaramam mayu ko ko woon. Duma mës a fàtte loolee si ay kàddu Ousmane Sonko ba léegi. Waxtu wi may bindee lii nag, sama xel yépp a ngi si waa këram, ma di leen ko jaale, di leen jaal sunu naataango yépp. Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana. Pape Coppet wan na ginnaaw taasu ba mu doon ngànnaayoo gannaaw njumte yu bari mu def ci dundam na mu ko biralee. Mi ngi def kem kàttanam ngir dellu tege ci yoon. Ci ay kàddoom, ba ma amee maturité, ay mbir la yuy ñëw te du tàggoo. Ku ne nag ñaan na Yàlla évoluer. Yenn say da daan bind ay texte yu muy méngaleeg pornographie, mu daal di dellu ginnaaw, soppee ay xeetu mbindam, def nu muy jegee borom bi. Mënul wax ne nag lu mu rëccu la, waaye jëlee na si ay njàngat, ndax yenn saay nit jum fekk fëkk ko yóbbu way laa amul ku koy xelal lu baax. Li sépp solo nag mooy nga delloo sa xel ci borom bi ba muy teel. Su mënoon dellu ginnaaw nag, lu bëri ca la mu daan def dootu ko defati. Muy woy di xam ne ni nag ànd na ak xel mu dal te mi ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Kalidou Koulibaly mooy fipp ci xeetu racisme ba muy dund. Ci ay kàddoom, golo nga wax ñëwal janook man wax ma ko. Défenseur sénégalais wu Naples bi daal ab jaayante xeet gu metti la dund ci réewum Italie, tax mu fippu, ñu doon ko saaga moom ak Zambo Anguissa ak Victor Osimhen. Ñoom ñi leen nag ay supporters ñoo leen doon saaga di leen xas. Gannaaw ba mu tontoo laaju taskatu xibaar yi ba noppi, si la déggee xas bu ko ñeel, mu siy fësal ni mu sësee si yooyu la wax yu ñaaw, ndax du njël benn yoon bi ñu ko di ko dunduloo foofule ci réewum Italie. Li si des kay mooy ñu nëgandiku, ndax lu ni mel dinañu ko dakkal ci ay mesures yu ñuy jël. Mbokk yi, lii la ñu naan di loon tey ci xibaar ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.